Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ñu ngi waajal li nga xam ne moo di tabaski bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, lii nga xam ne nag moo soxal tabaski bi moo waral ñu ñëw teew fii nga xam ne moo di marché Ocass. Liñ fi wut si nag moo di ànd ak yéen, jox leen ay information yu am solo jëm ci wàccaayu tabaski bi, ci ay liggéey, ay activités yi fasantikoo. Danañ ci ñëw léegi léegi ànd ak yéen léegi ci kanam, topp leen ñu. Jërëjëf mbokk yi, kon ba léegi rek ci marché Ocass, ñu ngi ci benn atelier tailleur. Sëñ bi, fàttali ñu tur wi.
Ali Mbaye.
Xaadim Mbaye. Ah, Ali Mbaye, ñu bëggoon a xam rek jamono ji, comme yow yaa ngi ñaw ay tissu, ay ñawu góor, ñu bëggoon a xam lan mooy tendance bi ren ci tabaski bi, lan la ñuy gën a ñawlu góor ñi.
Góor ñi li ñu gën a ñëw moo xam naa ne ay sevens daal moo ëpp daal, sevens ak super 100, super 100 anglais bi ak sevens daal moo ci moo gën a xew. Waaw, ak sevens moo gën a xew daal fan yii instant yi. Waaw, moom moo ëpp lu ñu ci liggéey daal, waaw.
Mais xanaa du ñuy ñawlu ay tissu xew?
Tissu xew.
Ay Getzner rek.
An kay, yow dana ko ñëw, mais xam nga heure bi daal yooyu lañ gën a bëgg daal. Waaw, yooyu daal xam naa instant yi moo gën a kii, mais yi ma ciy jaay sax moo gën a gaaw daal.
Ban façon ñaw lañ ciy ñaw?
Ay près de corps rek, ay deux morceaux rek, deux morceaux rek, waaw.
Ñaw machine comme ordinateur wala?
Ordinateur ak simple yëpp. Waaw, ordinateur lañ ko ñëw, simple lañ koy ñëw, waaw.
Ñu bëggoon xam yéen jamono ji ndax ñu ngi ñëw ak doole wala dafa wàññeekoo gum wala loolu yéen daal yéen a xam.
Instant yi ñu ngi ñëw moom sax, ñun ñu koy ñooy dem bay gàntal léeg-léeg sax, waaye ñu ngi ñëw moom, waaw.
Yow da ngaa feesal.
Waaw, man de moom wax dëgg damaa jël li ma mën a kii rek, waaw.
Loo ciy ragal?
Parce que ndax loolu jeex, xam nga comme bu jeexee jàll da ngay liggéeyaat, da ngay def loo man rek, waaw.
Waaw, léegi fu mu toll nii yéen a ngi fanaan wala?
Non, man nag moom du ma fanaan, xanaa sama doom ñi, samay doom laa fi nekk, ñoom ñoo fay gudde.
Gaa yi ñuy fanaan de.
Waaw, waaye man ma du fanaan, comme dafa fekk samay doom daanaka boo wàccee tey ma ñibbi daal, bàyyi leen ñu nekk ak seen bopp.
Sa doom yi ñoom duñ fanaan?
Ankay, ñoom dañuy guddee de, waaw.
Kon baax na. Li ñu bëggoon a xam rek mooy ñaw yi, ndax moom cher na wala cherul? Ku am 5000 par exemple dina mën a ñawlu?
5000, ah, 5000 xanaa dana xaw a gàtt nag.
Ah, 5000 bëri na de.
Cinq xeeb moo ko sax rek, bu dee client dëgg-dëgg moom sax dana léeg-léeg du mat 5000 sax nag, waaw.
Waaw, mais li ñu bëggoon xam mooy la prix par exemple ku bëgg a près du corps bu baax.
Baax, dañ ko ñëwee 8000, dañ ko ñëwee 10 000. Bu dee, waaw, bu dee ñaar ba dañ ko ñëwee 15 000, waaw. Baax na, jërëjëf, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, sa kàddu bu mujj.
Waaw, loolu xam naa rek di sant leen gërëm rek. Waaw, baax na, jërëjëf.
Ba léegi ci Touba marché Ocass, maa ngi nii toog, xam naa ne ku ma xool sax yaakaar ne damay ñaw, mais maa ngi nii ci place Diop Couture ànd ak Serigne Kassé. Ñu bëggoon ko laaj rek tuuti, ñaw lan ngay ñaw?
Ñun ñëw jigéen, en même temps aussi ñëw góor tuuti tuuti, mais li ñu faral di ñëw jigéen moo gën a bëri moom. Waaw, ñëw.
Ñu bëggoon xam rek tendance bi, ñaw jigéen lan moo ci ëpp?
Tendance bi tabaski bi moom, gars yi ay comme ça taille corset yi ak haut yi la ñu gën a lii quoi, la ñu gën a jël ren. Waaw, mooy haut yi ñuy xewal temps yi, mooy xale jigéen yi ñuy sol ak taille corset yi.
Ay haut la waaye maanaam day seere sa yaram.
Seere sa yaram, waaw, da koy téye bu baax sax. Après même temps ñu laal si ginnaaw yi, affaire yooyu noonu. Loolu lañ gën a, loolu mooy tendance tabaski bi moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi ñu bëggoon xam yan xeetu tissu lañ fiy gën a indi ñoom jigéen ñi.
Mooy comme genre yi jupure yi, yu jaune yi moo fi gën a bëri moom, mooy super yi, jupure yi, waaw. Waaw, yooyu noonu, waaw. Comme genre, waaw, yooyu am tamit aussi.
Est-ce que bëri na ñuy indi ay Getzner?
Non, Getzner moom ren bëriwul, bëriwul à 100 pour cent.
Yow lan moo ko waral?
Moo xam naa tàngaay bi aussi tamit, lii moo gën a neex sol presque, soo ko am mën koo def ay longue manche yi, xam nga dafa yaraax, day mën a am liberté pour di mën a lii quoi, di mën a sedd. Xam nga Getzner moom soo ko defee ay manches yu gudd tamit da ngay ñàkk, ça veut dire daa am, day am benn lii quoi, day am problème quoi, xam nga. Te jigéen ñi tamit léeg-léeg dañuy def ay defar seen i jar seen i kanam, te tamit mooy loolu problème bi nag, xam naa.
Mais ay taille basse ak yooyu dégguma nga wax ko de, est-ce que dañ koy def tamit?
Non, ren moom taille basse yi bëriwul. Robe yi daal, robe moo gën a bëri ak haut. Waaw, ak haut.
Léegi nag li ñu doon wax ci coowal ay fant ak dagg yoo xam ne dagg yi day xaw a doy waar, surtout ak dëkk bu sell bi, warum ak yooyu, yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ginnaaw fii moom sëñ bi moo fi moom daanaka, te tamit suñu demee ba tere benn affaire, ñun tailleur yi dañ si war a jàpp. Waaw, te tamit aussi ginnaaw tere nañ ko, te ñun tamit xam nañ ne baaxul. Même su client ñëwee sax bëgg imposer pour ñu defal ko fant, dinañ la wax ah fii dee Touba la, te en même temps Baye Fall yi dañ koy tere, ñu jëm laa imposer pour nga changer loolu, mën a def li gars yi li xam te soo ko defee moom doo si am benn jafe-jafe. Waaw, loolu.
Yéen a ngi ñawal ay xale?
Waaw, dañuy ñawal ay xale, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que ñaw xale yomb na?
Ñaw xale, waaw, yomb na, te tamit xale, xam nga xale moom suñu nee xale ñawal ko, il faut mu xaw a lii quoi, mu xaw a dooj tuuti, jël temps, xam nga. Waaw, loolu daal mooy xale, waaw, ginnaaw.
Léegi su ma amee 5000 dinaa mën a ñawlu?
Waaw, ñaw moom ak li nga yor rek mën nga see ñawlu, te en même temps ci li nga joxee rek noonu lay mel. Ñaw moom amul ko. Par exemple nga ne ma soo ma joxee 5000 du ma la mën a ñawal. Non, non, non. Soo ma joxee 5000 mën naa la ñawal ñaw 5000. Soo ma joxee 50 000 ma ñawal la ñaw 50 000, 100 000 ñaw 100 000.
Ñaw 100 000.
Waaw, ñaw dañuy fay 100 000, 150, ça dépend rek ak li ngay ñawlu ak temps bi. Te aussi te en même temps léegi par exemple les gars yi fayatuñu comme genre ñu ne tissu bi ma jox la val mu jënd ko 3000, mën ngaa ñëw fay ma 12 000. Léegi fayoo ma par exemple qualité tissu bi de, mais temps bi mu siy def ak li ma siy def. Léegi gars yi temps la ñuy fay temps.
Temps la ñuy fay.
Waaw, par exemple.
Américain ngeen kon.
Non, xam nga métier, xam naa métier bi léegi daanaka moo toll foofu, parce que nit day dem jënd lu seer ñëw pour bëgg lu rafet, parce que soo déggee ñu ne bésu tabaski su de fête la quoi. Tamit soo demee ba nga jënd sa tissu normalement nga yóbbu ko si tailleur bi, daa bëgg mu defaral loo xamante ne lu normal. Kon ça veut dire dañuy jël suñu temps, tout ça, ñu bañ koo saax-saaxee, def suñu temps aussi.
Leneen li may laaj ci mooy problème mu ñaw bi, ndax amoo leen ci ay jafe-jafe ci wàllu ay coupure courant wala ay problème mu machine?
Non, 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 cadre boobu moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Courant coupé wu fi, te tamit machines yi tamit lii leen yor, te aussi alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, liggéey bi moom amul benn jafe-jafe. Waaw, xanaa sant Yàlla ak sama ñaari waajur, en même temps sant koo xamante ne grâce à moom la moo tax mu toog fii tamit. Waaw, ba mu may ma confiance tamit, mu jox ma confiance. Confiance bi mooy que nga yor say apprenti, wóor na Yàlla nit ku baax la wallaay. Parce que su ma waxee loolu rek, parce que man daa am fu ma ko teg. Te tamit jox nañ confiance boo xamante ne ñun mën nañoo wax fu ñu dem tey dañ fa toog ñaw, parce que mu ngi nii sax wallaay. Mais léegi-léegi dañ koy jox ay tissus yoo xamante ne yu seer la, mais day jël engagement jox ko booy bi, xam ne suñ ko yàqee sax moom mooy am problème. Mais moom mënoon naa wax ne tey booy yi mën naa leen jàngal, man maa leen di jàngal métier sax, mais suñu demee ba jox ma yenn valeur tissu yi du ma leen mën a jox, mën naa toog daal sama bopp. Mais noonu def loolu métier bi franchement ñu ngi ko si sant baax sa kay wallaay. Ok, merci beaucoup.
Kon ñu dem ànd ak ba léegi rek suñu mbokki tailleur yi nga xam ne ñoo féete fii ci marché Ocass. Ñu ànd ak suñu cheikh bi, tur bi fàttali ñu ko. Moussa Dia. Waaw kay sëñ Moussa, ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci li nga xam ne nag jamono ji mooy tendance. Ñu ngi la fekk yaa ngi liggéey, mais rek nga waxal ñu tuuti jamono ji jigéen ñi góor Yàlla yi ñu ngi ñëw ngir ñawlu, lan la ñuy gën a ñawlu, luy tendance?
Non, man yëre góor laa ñëw quoi.
Yére góor ngay ñaw?
Waaw. Waaw, yëre góor yi moom macha Allah.
Ban façon ñaw la ñuy gën a ñaw jamono ji?
Près de corps yi ak grand boubou yi.
Li ngay ñaw lii nu mu tudd, li ngay ñaw lii?
Li ordinateur la quoi.
Ordinateur.
Waaw.
Ban xeetu ñaw la mën a ñaw?
Mooy Waaw, mooy comme xeet yi rek, xeet yi waaw, comme xeet yi la ñëw nii waaw.
comme lii nga sol. Mais ay dañu sol li nga xam ne par exemple ay Getzner la yu mel noonu.
Non, yëpp lay ñëw, yooyu yëpp la ko da ko mën a ñëw. Waaw, day ñëw yooyu waaw.
Maanaam tey bu ñuy wax ay dara yooyu tam da koy.
Même grand boubou yooyu waaw, même ñëw jigéen yëpp da koy ñëw waaw. Mais man moom ñëwi góor rek laa ëpp lu may ñëw quoi. Mais man ñëwi góor rek laa ñëw.
Ngay ñëw, ah d'accord, yu góor rek ngay ñëw.
Waaw, ñëwi góor waaw.
Xam lu dul ñaw yi nga xam ne moom ngay ñaw. Est-ce que tey góor ñi ni daan ñëwee daaw ñu ngi koy ñëw ren ngir ñaw?
Waaw, ren.
Tendance bi moo tax dañ bëgg a xam ndax nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Non, ren la gën a kii.
Ren la gën a bëri.
Waaw, ren la gën a bëri waaw.
Ah macha Allah.
Waaw.
Day mel ni yokkute la daal.
Waaw, yokkute la waaw.
Ñu bëggoon a xam nag yan xeetu tissu la góor yi gën a ñawlu, yan xeetu tissu?
Waaw, bokk na ci super 100 yi.
Super 100.
Ak siwense yi ak yeneen, waaw, siwense ak yeneen xeetu tissu yi kii yi rek waaw.
Mais ay Getzner ak yooyu da nga jàpp ne xanaa dafa bëriwul wala tàngaay bi moo tax?
Mais tàngoor bi moo tax quoi.
Tàngoor moo tax.
Waaw.
Ñu jël tissu yi gën a.
Ñu gën a yi gën a waaw, yi gën a coton yi rek, yooyu moo gën a dox sax, yooyu noonu moo gën a dox waaw.
Ñu bëggoon xam ndax fi ngeen koy fixé ndax cherul?
Non, yemul fenn nag, ça dépend ci kii nii.
Maanaam tey li ngay ñawlu tey est-ce que.
30 000, 30 000 am na, vingt waaw, 25 000 wala xeet yooyu waaw.
Li gën a moom looloo gën a tuuti.
Waaw, loolu bokk na ci li gën a tuuti waaw. Waaw, bokk na ci li gën a tuuti.
Xam nag léegi est-ce que yéen temps bi ngeen am nit ñi di ñëw da ngeen a baare wala yu mel noonu?
Non, man de xam nga man damay ñëw di jaay moo tax.
Ngay ñëw di jaay.
Waaw, fi mu toll nii ñëw yi ma yoroon yu ci bari jeex na sax.
Ngay ñëw di jaay.
Waaw, loolay problème.
Prêt-à-porter ngay def tamit?
Waaw, voilà.
Mais est-ce que prêt-à-porter yi dox na ci jamono ji?
Non, lool.
Loolu.
Waaw, parce que dafa bëreegu Touba quoi.
Ah d'accord.
Dafay bëreegut, mais gars yi ñu ngi koy instant bi ñu ngi koy commencé di kii. Man nag bokk naa ci ñu ko njëkk a def moom. Waaw, ñëw di jaay, waaw, bokk naa ci ñu ko njëkk a def fii.
Xam tamit ndax fay bi, ndax tey bu fekkee événement jot na, lu mel ni tabaski, est-ce que gars yi dinañu ñëw nangoo fay xaalis bi teew bi teew wala dañuy dàqante ak yow?
Non, yenn saa yi am na ci ñoo xam ne moom mooy loolu. Ñaw loolu, waaw, ñaw loolu pare bàyyi ko fi quoi.
Maanaam da ngay am client Say client lay doon wala ay xame?
Ba waaw. Waaw, comme ñoo xam ne say client la ñuy doon ak yooyu, ñaw loolu pare bàyyi ko fi. Waaw.
Ah mais déet, mais loolu doy na waar parce que tam léegi-léegi tailleur yi, du ñu pare seen ñaw, dañ leen di woo, duñ leen jël.
Waaw. Non.
Loolu itam dina leen dal yéen.
Waaw, loolu moom day am ci téere yi moom. Sama mbokk téere yi da ci am, waaw. Sama mbokk téere yi da ci am, waaw.
Looy wax gars yi nag, looy wax gars yi ci tailleur yi ci tabaski bi?
Waaw, ñu bañ a tardel ñooy jàmbur rek. Waaw, te waaw, te jël loo man.
Bañ a seeral
Non, seer gi moom mënut a ñàkk parce que lu baax moom du yomb. Waaw, seer gi moom mënut a kii. Kenn ku ne yaa xool fi sa doole toll rek. Waaw, kenn ku ne yaa xool fi sa doole toll, waaw. Baax na.
Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla lu ñuy empêché lay doon trop trop, rawatina ren ji début événement bi courant bi da doon coupé bu bëri bëri bëri. Instant bi moom wàññeeku na, ñu ngi ci sant bu baax, mais commencement bi moom doon na coupé, coupure yi métti woon na trop commencé au bilaay.
Depuis kañ ngeen commencé fanaan, bu dee commencé ngeen ko?
Waa, ñun biñ commencé fanaan yàgg na de, duñ ko àggale nag, mais ay 4 heures 5 heures yooyu rek la ñuy wàcc dem. Waaw, reposé wu tuuti, 10 heures ñu xëy si waat, waaw.
Ñu bëggoon xam ndax événement tabaski wala yeneen événement, est-ce que wàllu ñaw bi léegi-léegi duy tardé, doo leen amay clients yoo xam ne da ngeen amay jafe-jafe ak ñoom?
Ah, loolu moom mënut a ñaax parce que léeg-léeg nit dina la di nga ko yàgg a ñawal, loolu mënut a ñaax si client parce que nit di nga ko yàgg a ñawal, mu ne yow yaa may ñawal, événement bi soit mu yéex a jot xaalis wala mu yéex a yor xaalis, day toog rek ba heure bu ko yoree xaalis lay dem jënd, ndax bu ñëwee ne la yow yaa ma daan ñawal, yaa may ñawal, doo ci mën dara. Soo jëlee tiisam léeg-léeg nga góorgóorlu mu pare, léeg-léeg affaire mën na laa jàpp ba nga tardé. Tardé moom mënut a ñàkk ci tailleur moom, xanaa kay dañuy négocier rek. Wax dëgg Yàlla nit ku moom.
Looy wax sa mbokki tailleur yi ci jamono ji?
Ah, affaire yi ñu jàpp rek te gën a fonkaat métier mi, gën koo joxaat wàcc waayam, tey prix yi ñu gën kee seetluwaat bu baax parce que prix yi man prix yi rek lay wax. Touba moom wax dëgg Yàlla ñëw fi neex na lool, mais fay bi daal moo des. Wax dëgg Yàlla jigéen ñi da ngay waxaale ñoom bay bëgg a dee, te ñëw dafa metti. Xam nga ne ku xëy 10 heures ba 4 heures nga koy toog, loolu wax dëgg Yàlla métti na trop daal. Waaw, buñ ko doon fay bi daal, buñ ko doon gën a ñëwal dina baax parce que ñaw léegi dafa metti par rapport ak bu njëkk. Ñaw bu njëkk moo gënoon a yomb, mais léegi ñaw dafa metti parce que lépp ay modèle la, te li ngay da ngay xool di ñëw di lii lu ci yàqu da ngay fay borom. Looloo tax moo tax daal nañu ci jàppale bu baax. Sama mbokk tailleur yi tamit nañ respecté tailleur yi, respecté ñaw yi bu baax a baax parce que ñaw daal dafa compliqué, dafa bëri ay fay moo tax. Waaw, dañoo mënewul wax nag moo tax wax dëgg Yàlla, mais nag ñu ngi koy tuub di ko.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diagne. Jërëjëf mbokk yi, kon daal dinañ dugg ci marché Ocass ànd ak yéen ci li nga xam ne moom lañ leen andiloon ci ay activités yu am solo, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi, wàllum njaay meek li nga xam ne nag moo di wàllu liggéey bi ci wàccaayu col gi ak lépp. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dox daje incha Allah ci beneen reportage. Jërë ngeen jëf.